Ko li nga xam ne moo di yëfi buur. Ku bokk ci yéen saaga ngeen tàcc ko, ku bokk ci yéen luubal ngeen tàcc ko, waaye bu keneen luubalee ngeen daan ko, bu keneen saaga ngeen daan ko. Te yéen ñi ñu joxoon ngeen war a def yoon, yéen a njëkkoon di jaarale ñàkk jaarale yoon. Léegi bu yoon ñëwee di def liggéeyam ngeen ne loolu jaay doole la. Ñii nañ bàyyi seen tappale bi, yoonee nekk di def liggéeyam.
Jërëjëf, merci beaucoup Daouda Djigal, jaajëfal bu baax internautes yi. Kon mu nekkoon ponk bu njëkk, ñu daal di jàll ci beneen ponk bi nga xam te ne également ba tey ci mbirum yoon ak yoonal, waaye bile yoon lu jëm ci deuxième mandat de dépôt bi nga xam te ne moom la ñu tegaat ci ndoddal ki nga xam te mu di Abdou Nguer par rapport ak ci deuxième audition wala boog ci beneen audition boo xam te ne beneen procédure buñ ko doon déglu fan yi lay weesu yëpp, ginnaaw bi mu amee woon kon retour de parquet ni ki démb defaat nañ ko sous mandat de dépôt ci ay yeneeni vidéo yoo xam te ne déglu nañ ko si par rapport ak lu jëm ci mbirum rapport Cour des comptes yeeg lam ci waxoon, waaye également mbirum Prodac bi ba ci li nga xam te mu di rapport IGF ak yeneen i mbir yoo xam te ne moom li àddu woon na ci ay plateau yoo xam te ne da ci doon chroniquer. Waaye ñu gis ne daaw bi la yoon yeneeni charge yoo xam te ne teg nañ ko ci kawam, lu ci mel ne offense au chef de l'État ak diffusion de fausses nouvelles ak yeneen i charge yoo xam te ne daal jàpp nañ ne sax boo moytul yii ñoo gën a diis lool sax ya nga xam te ne moom lañ ko tegoon ci par rapport ak premier mandat de dépôt bi nga xam te ne moo ko bàyyi woon kaso boobu ba léegi. Sa jàngat par rapport ak dossier boobu laataa ñuy jàll ci beneen i mbir moo xamante ne également.
Jàngat bi de mën na bañ a sax sori si ki nga xam ne moo di Abdou Nguer, parce que maa ngi jéggu lu baax a baax. Dafa am loo xam ne dama ko mës a déglu mu wax ko, loolu laay wër. Maa ngi tuub nag. Bu ma ko gisee rek ñu mën a tàmbali say mbiram, parce que moom comme réew la ñu yor, te lu waaye waxoon lu ne rek loolu la yoon boobu di defaat ci réew. Te bu ñu nekkee ci réew moom, kenn ku ne dafa war a bàyyi xel ne dama ko mës a dégg mu am kàddu yoo xam ne moom la wax, malheureusement moom laa doon wër. Am kàddu yoo xam ne moom la ca yëkkati woon, am lu mu wax. C'est-à-dire kii di Abdou Nguer, mbaa xam nga ne fii laa waxee ci yow, bu mandat de dépôt nekkoon nattum bool wala ay bool yu ñuy tegle chaque jour nga tegal ko beneen. Waaye ngi nii kii émission boo dem déglu ji mandat de dépôt di nga ko ca teg.
Ci naka?
Émission yi mu def sur ça, ñu baal ma ci pub bi, def ko diaspora, def ko public, def ko seen TV, émission ko kii, émission boo dem seetaan ba mu jeex, yoon bu ñu ko dégloo dina amaat yeneen charge yu ñu teg. Yoon kay mooy sonn bàyyi mandat de dépôt rek, parce que benn jëmm a ngi nii bi Macky Sall nekk au pouvoir, luñ ko dégg ci mbirum Adji Sarr. Bi Macky jógee au pouvoir, mosoo koo gis mu nekk mu daaw a nekk ci côté leader yi, mosoo koo gis. Seen TV bi koy jàppale mosoo ko faa gis. Paa bi nekk société civile mosoo koo gis mu koy jàppale, mu koy taxaw. Barthélemy mosoo gis mu koy taxaw. Bougane Gueye Dany mosoo gis mu koy taxaw. Waaye APR yi koy doole yi yëpp mosoo leen gis ñu taxaw ki nga xam ne moo di Abdou. Kañ lañ tàmbalee di jël Abdou teg ko seen wet? Parce que toog nañ ca benn moment boo xam ne xam nañ ne nguur gi changé nañ, amatuñu doole te li fi nekkoon jeex na. Si nag lañ ne dañuy wut ay nagum sarax. Comme nguur gu bees ñëw na, bu ñu ñëwee mënuñu asaar new, bu ñu nangu ñu jàpp ñu. Léegi nañu teg stratégie, xool ña ñooy nekk dem front. Ci la phénomène u Ameth Ndoye juddu, Abou Diallo tàmbale teg pas, Abdou Nguer tàmbale teg pas, te daa am ku doon gañe, ku nekkoon ki nga xam ne moo porté woon combat boobu, Cheikh Yérim. Cheikh Yérim comprendre ne waa man gars yi man lañ doon jox, man maa doon wax.
Man maa doon lancer message yi, waaye seetlu naa ne fi ñu toll nii am na génération bu bees, maanaam jeunesse bi tàmbale naa jël li nga xam ne moo di manipulation bi. Mu xam ne fi ñu toll nii comme opposition boobu waxatuñu, léegi am nañ ay nagu sarax. Yërim ñëw ne leen nag jeunesse bi du jël manipulation bi te man ma ne fi. Comme marché yi dafa tàmbalee dem, foogoon ñu teg benn kuréel ngir marché yi tàmbalee ñëw. Nga seetlu leen ñoom si la ñu toog dajaloo def seen benn kuréel. Ñu ne kuréel bi dans les normes war na fee toog ñaata at, waaye xam nga fen doo bi jaaw, ñu baal ma si wax ji. Bi ñu tegee kuréel boobu rek, liñ ci jublu woon mooy Yérim dafa am lu mu tàmbalee comprendre, mu ne maa fi nekkoon, man la ñu bàyyi woon xel, man maa doon véhiculer message. Mais comme livre bu bees mooy jeunesse bi tàmbali nañoo jël manipulation bi ca nagu sarax yi, mu ne leen kaay nag duma leen bàyyi ak marché yi, nañ ko dajaloo jël. Si nga gis ñu tàmbali bi, Abdou génn, kii génn, kii génn, kii génn, Abdou di wax, sénégalais naan kan mooy arrêté Abdou, sénégalais naan kan mooy arrêté Abdou, sénégalais bi ne non garaawul, bis dina ñëw. Ku ñe nag bis nga ñëw nga foog ne tabaski la, waaye yow bii doo ca bokk. Res moom xanaa ñu envoyé la ko 17 heures mu sedd. Nga gis ko ñu convoqué ko moom ak ki nga xam ne moo di Azura. Ab pénc nan nga mënee taxaw ne diw wax ma kan yow kan mooy sa papa, loolu saaga la. Maanaam fii niveau bi tollu ñëwewul foofu. Mbirum lan la ñuy andi papa yaay papa yaay nii nga meloon. Waaye bi ci nit ki génnee mu taxaw ne la ne ma directeur yi moytu, na ma ministre yi moytu, na ma PCA yi moytu. Gars yi ne wax kii fan la war a jóge ba menacé. Mu bëri ay patriotes yoo xam ne am na loo xam ne metti nañ, dañ ne waaye yoonum Sénégal dañoo ragal kii, ñu bëri sax dem nañ ba ne nag non waa ji dafa téye. Sénégalais yu bëri dañoo dem, ay patriotes dañ ne sax léegi ñun Abdou la ñu àndal doxalal. Penc boobu ñu nangu, penc boobu Sénégal nan nga mën a xel mën a nangoo ne nga ne da ngeen def ndaje, dañuy jël kenn koo xam ne bu enquête de moralité amoon dëgg-dëgg ñu koy def, warul nekk li nga xam ne moo di ab chroniqueur, ñu ne la kooku moom mooy le meilleur chroniqueur, jox ko raaya ci Sénégal. Boobu la ñu saagalee sénégalais, insulté leen yéen ñëpp, ñun ñi ñëpp insulté ñu. Ñooy ñu def ndaje, ñu jël ab raaya ne dañ ko jox diw. Ngay dem di demaat di demaat, nga déggaat mu ne leen procureur yow laa soxla, Birame Diop lay waxal.
Non, Ndoye.
Procureur beneen ki mooy général, man maa ngi ci général.
Ah waaw, procureur général waay du parquet.
Ma non, maa ngi ci beneen côté ba, ministre force des armées ki nekkoon CEMGA.
Birame Diop.
Waaw, Birame Diop. Yow attaqué woo Daouda, yow attaqué woo Ahmed, yow attaqué woo Biisu, yow ñi nga xam ne dañoo jël seen àdduna yëpp ci jàng lañ ko def, diplôme, compétence ak xam-xam, yow ñooñu nga faire face. Ci jamono googu ku jege woon yow bu nitee dëgg dina la wax ne arrête, mais heure boo nekk xëyee nga foncé wu di foncé wu di foncé wu. Maintenant bis di nga ñëw nga maye tànk, bi nga mayee tànk nag dem nañ daggal la ci vidéo yëpp. Te fii laa la ko waxee, du ma bettat suba mandat de dépôt teguwaat ci kaw, parce que émission boo seetaan Lenn daal la fi nekkee. Sosal ay nit, dugg seen vie privée, wax wax ju ñaaw, menacé. Léegi seetlu naa sax magu démb yi ya doon toog ci ginnaaw page Facebook ñëw nañ jël place Abdou ca yenn télé yi. Te lii la woon. Mooy ñoom dafa am ñi dama leen xam amet. Da cee am ay mag yu doy waar yoo xam ne dañoo raté ñoom it. Moodu moodu nañ ba sonn daw ñëw. Nekk fii di gagné marché, di gagné ay convention, teg seen presse di si dóor. Ñooñu ñoo nekkoon si page Facebook yi di manipuler wu. Ñoom nag comme ñemee ñu woon, ñoo doon jël ku benn Abdou di ko jox info, di jox keneen ak keneen pour Abdou génn di wax. Gisoo leen bi ñu teewee Abdou bu tàmbalee nañoo génn par benn benn toog si télé yi. Léegi ñoom it nañu wax li Abdou wax, ñu dugal leen fi Abdou, fi ñu dugal Abdou, ñu mag ji génn.
Ah, dañoo dof.
Parce que ñu mag a mag ñi foog ñu génn. Maanaam dafa am ay pas, ay juróom ñett juróomi pas yoo xam ne ñoo ne ci page Facebook ñoom manipuler la ñu def. Ñooñu ñoo fi ànd ak Xalifa, ànd nañ fi ku ne. Dama leen xam, seeni page Facebook la ñu dugg bind du n'importe quoi, manipuler lañ nekkee ci réew mi. Xam naa leen, ay manipulateur lañ. Ñooñu ku mel ne Abdou ñi buñ la bindee dañ lay saraxee, waxal lii, waxal lee, waxal lee. Léegi ñoom ñu ne la waa ji Yàlla mën na koo defaral comme Diomaye daa jógee kaso nekk président. Ñoom loolu lañ ko gëmloo.
Mais circonstances yi day benn.
Non, moom loolu lañ ko gëmloo. Kaso bi mu dugg dañ ko waroon wax jàmbaar, ñun ñoo la dugal fii de, dinañ xool nuñ la fi génne. Au contraire dañ ko gën a foncé fi ñu toll nii. Xam nga lu ñu koy wax mooy Diomaye fii la génne. Ah, déggoo ñu ne la Abdou ngi jàng totoo tapp Paate, waaye Abdou dina tapp Paate foofu. Neneen moo ngi jàng tëpp na ma rëbala dëbba. Li gën a pire, yéen nit ki moo ngi dugg kaso, au contraire bi ngeen ko boolee moom mu ñàkk conscient ànd ak yéen, moom muy waxal, moom day wax loo xam ne, moom day wax loo xam ne yéen ñeme woo leen koo wax. Ngeen koy gën a conseillé di ko daggaloo vidéo yi ne ko waxal, yoon teg ko loxo, yéen ngeen war ko gën a jàppale pour mu génn fa, mais yéen yéenay def ci boppam ne kooku dina nekk président fan. Xanaa bànni Israël la koy nekkee.
Daal fa génn ci loolu waaye.
Mais loolu lañ ko gëmloo.
Ah, tamit.
Kii kay ay avocat la soxla, ngeen épaulé ko doole, mais ñoom ñoo koy gën a foncé fi ñu toll nii. Maintenant léegi lañ koy toppee, war nañ koo toppee wala waruñu koo toppee? Tey déggaat naa beneen boo xam ne Tey laa déglu beneen ci président de la République Diomaye, mais damaa toog déglu ma ne kii est-ce que lii kon lii xew na ci réew mi?
Charge yi diis na de. Moom moo ko waxoon.
Émission boo dem jëli ji di nga teg ci moom charge, xanaa yoonay sonn boo xefulee moom, xanaa yoon ba yoon ba. Mais heure buñ ne dañoo war a déglu jiwaat li mu waxoon, wala man ma war a plainte, keneen war a plainte, keneen war a plainte, booy xefulee mooy ëpp recordu charge, moom moo koy ëpp. C'est-à-dire amet benn nit a ngi nii koo xam ne conscient wul, fekk ñoo xam ne dañoo raté bi ñu leen joxee nguur gi, ñooñu nanguwuñoo jël li nga xam ne moo di xeex bi, mu ne leen bàyyi leen ma doon li nga xam ne moo di nagu sarax bi. Saa su ne bu doon wax nag ay question lay posé di ca jaay mbirum muus ak intelligence. Tey nag loolu moo ko dugal. Gars yi mën nañ laa ba nga wax 2 ans, benn jour lañ lay jàpp génne la li nga tegoon yépp.
Tey nga dee moom.
Léegi nag ku ca conscient wul di toog yenn plateau yi dañ lay jàpp, ma mënumaa nangu yéen ñi toog ci émission képp ko fa toog jàpp nañ ko te jàppaguñu nit ki, yéen ngeen di toogandoog moom te moo leen daaxa xataraayu. Boo leen ko jàppee, boo leen ko jàppee ba pare naan la yow waxal waxal, kii door nañ ko sursis, kii dem na jooy ñu bàyyi ko, keneen ki mandat de dépôt. Waaye léegi la moo tax moom mii di présenté duñ ko jàpp, te émission bi ngeen di def kii di présenté moo ëpp li muy wax, te moom nanguñu ko, moom mënuñu ko woo di leen wax, c'est-à-dire dañ leen di saraxee. Léegi nag moom moo ne woon réew ay xale bi ñu fa nekkee bëgg koo taal, bëgg koo yàq, Yoon dafa war a dal seen kaw parce que état du caaxaan. Réew nag, ay sénégalais bu ñu xeexee jaayante ba amaat réew moom ba teeku. Ab xale bu jógee fee, marinière bu baax mënoo koo defar, tay baas bu baax mënoo koo defar, anango kenn du la ko jox, nga ñëw bëgg a emmerder les sénégalais, duñ ko nangu. Na yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Jaayam doole amu ca, dara xewu ca. Nit moo nekk ci pénc fekk Al Amin Lo mu jàng ji woon, Ousmane Sonko mu jàng ji woon, Jomaay mu jàng ji woon, ay boroomi xam-xam ñëw di waxtaanee ci mbirum xam-xam. Yow nga jóge fee, sosali nit nga ci nekkee ak dégg naa di créer wax ak ci déformer wax, andi c'est insolent nag boo xam. Maintenant dafa am fu ñu war a dem amet.
Muy fan?
Charge yi, vidéo yi ñu koy daggal, du moom moo ko def de.
Koo def?
Yan télé la toogoon ñu koy def? Ah.
Kay fi muy chronique bari na.
Lan la yoon wax nga diffamer nit ci télé? Lan la tey télé bi ban responsabilité la ci am? Toogul page Facebook am, TikTok wax de, ay télé ñoo ko doon woo muy wax. Kooku foo ko daggalee ay vidéo am, demal woowu ji njiitu télé yooyu, nga ne leen lan moo taxoon ngeen ba lii. Parce que boo ca duggulee suba di nga jàppaat keneen foofu. Il est temps nga lijjanti télé yooyu, njiitu télé yooyu. Man bu ma toogee télé bii diffamé nit, dinaa dem de, waaye borom télé bi moo ëpp li muy fay ka man. Bu ma toogee fii diffamé nit, bu ñu demee ca yoon, man dinaa fay, waaye la may ëpp la may fay borom télé bi lay doon. Moo tax li may wax dama koy xool, dama koy bëgg a mettre en l'aise, mettre sama bopp en l'aise. Maintenant nit mënul toog ci télé, yéen ngeen invité ko, la ngeen di def jubluwoo leen ca xam-xam, sos ak yàq ak wax na ko su dul noonu. Maintenant nag tey boo ñëwaatee bay nettoyer foofu, comme dem naa bu nee nañ l'effaceur, nee nañ effaceur bi moo ko bëgg a effacer. Waaw, léegi bu ko effaceur bi effacé, ndax na ku mag ki ñëwal taxaw, yow mi ko yónni woon. Bu journal Bougane la wax, nee na est-ce que nekkul effaceur moo ko bëgg a effacer? Au contraire kay, yéen a bëggoon gome, seen gom baaxul.
Jërëjëf, merci.
Fii li Macky Sall waxoon rek, kuñ fi tëj da nga am loo def. Nañu xam ne penc ngi nii. Il est temps encore une fois que gars yi jël seen matukaay, rawatina yenn médias yi nga xam ne dañ fay teg nit ñuy sosal doomu aadama yi, di leen saaga, waaye aussi bañ réew mi bañ a avancer. Ñooñu ñu war a lijjanti seeni mbir la.
Merci, merci Daouda, merci à madame Sow Ba Baobab, merci à.